Balaa nga ciy wax.
Am na solo, jawrin. Dafa mel ni yow Cheikh Moussa Diagne sa taalibe la, yéen a bokk fi ngeen jokk, ah, sa nit la.
Ma xam ko bu baax a baax.
Waaw, ñëwal àddul.
Xam naa ko bu baax a baax, jege naa ko bu baax a baax, saafonte nañ tamit bu baax a baax. Mais je peux dire tout écarté bokkaale, ah. Waaw, je peux dire tout écarté bokkaale Yàlla, parce que am na yeneen cassette yu mu def ci suuf di wax cause bi tax mu wax loolu, te cause boobu du woon offensé alxuraan. Dafa am ku mu doon waxtaanal bañ dugg ci gàmm boobu. Mais li amoon importance def ko, li amoon importance mooy ay kilifaam bu ñu génnee jéggalu, moom waroon na jénn jéggalu, parce que alxuraan du bien benn communauté religieuse, bien communauté islamique bi yëpp la quoi, non? Te lu fi nit di wax wala nga koy woote woo, alxuraan moom mooy référence bi nga xamante ni ci lañ koy natte, ci lañ koy natte ndax dëgg la wala du dëgg. Toon du téere rek simple nii, lu jullit ñëpp bokk la. Dafay fekk ni même bu fekkoon ni am na loo ci gis wala loo ci dégg wala loo ci kii te rafetlu woo ko wala d'accord si tamit, da ngay jël position moom, da ngay neutre pour bañ a offendre keneen sa moroomu jullit, rawatina moom sëriñam ki nga xamante ni moom moo ko tarbiya, xamal ko Yàlla ba muy sanc fi mu sanc. Daara alxuraan la njëkk sanc, daara alxuraan la njëkk sanc, te ci alxuraan lay tarbiya. Donc loolu moo wax amul benn référence. Mais heureusement ba nga xamante ne loolu mu wax du lu jógee ci sëriñam, du lu jógee ci fu mu bokk, waxi boppam la, waxi boppam la. Donc li gënoon mooy mu jéggalu. Procureur nag def na li mu war a def, parce que dafa offendre communauté religieuse bi yëpp quoi, musulman yëpp. Procureur li mu war a def la def. Donc man keroog boo ko gisee la dernière fois ba nga ma ci interpellé, jéggalul naa ko sax, jéggalul naa, jéggalul ko ci wax ji, tu vois. Te xa kilifaam tamit ba muy génn jéggalu na, jéggalul ko. Te ki doon di ci doy waar mooy ki doon def porte, ki nekkoon ci wetam di def yor première parole bi. Frère, grand frère am la. Ouais. À côté kilifa bi, grand frère la. C'est vrai, Sénégal te ñu am lu ñu manqué. Dama koy wax mu leer, Sénégal dañu manqué des journalistes spirituels religieux. Dans le sens que bu Cheikh Moussa Diagne, c'est pas la première fois mu wax yenn wax yi nga xamante ni peut-être c'est dépassé. Ku ko xam-xam nga loolu. Mais mosuñu ko interpeller, indi ko ci plateau, laaj ko li nga wax foo ko teg. Mais journalistes yi wala nit ñi, il se limite si commenter day diw lu mu wax rëy na, diw lu mu wax rëy na. Dama lay jox benn affaire. Cheikhou Chérif ba mu fi ñëwee, yaa ngi koy fàttaliku, ah, mais c'était un faux Cheikhou Chérif. Mais pourquoi Sidy Lamine Niasse ba mu interpellé ñi ko fi indi ne indi leen ma xool ndax gars yi bañ fi lay ñëw duy stade ba mu fees dell, coow li bari ci lu bari. Tey soosu yóbbu ko Tivaouane, sëñ Mansour jox ko cadeau, ñu yóbbu ko Gambie, Yaaya Jammeh may ko jaasi, jox ko kii ba dil bi kalaate. Yaaya Jammeh lan la waa Sénégal ñoo ma nax. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Tu vois, le politique, le religieux, l'artiste, le journaliste, c'est les pionniers de l'éducation nationale. Kuy woote woo dara ci askan wi, mu nekk lu nga xamante ni mën na yàq société bi wala mu nekk loo xam ne daf offendre société bi, su boobaa ñi nga xamante ni ñoom ñooy spécialité ci loolu dañu war a jël seen responsabilité, invité ko, laaj ko pourquoi lii nga wax lii, pourquoi nga wax lii, pourquoi nga wax lii. Quand même débat bi ubbeeku, mais rien du tout, tu vois.
Léegi jawriñ Ndiassé, yaa ngi naan journaliste yi. Léegi nit ki nga xamante ni dafa yëkkati ay kàddu ci penc. Des fois da nga si gis ki des gens qui deviennent après de suite injoignables. Des fois tu leur demandes même d'explication wala dara duñ ko def. Tey ñaata Sénégalais ñoo fi nekk ci penc mi di wax loo xamante ni waxuwul, mais ki ci war a agir moo si agir, maanaam la justice. L'affaire par exemple fii mën naa fi citer ay tur yu bëree bëri ñoo xamante ni seen cas soxlawul journaliste bi di ko woo naan ko li nga wax, parce que xam na ni yoon dina ci àddu.
Parce que xam la may wax bi, xam nga instance yi ñu toll ñu ngi nekk ci kaawu les borom ñaari tur yi, non? Après kan la ñuy interpeller? Jamra nu mu tuddati?
Wet ànd sàmm jikko yi.
Mame Matar.
Mame Matar.
Mame Matar Gueye.
Ouais, Mame Matar Gueye Jamra. Mais Mame Matar Gueye du institution. Mame Matar Gueye du institution.
Mais pourquoi Sénégal gouvernement bi duñu créer benn institution de haute religieux boo xamante ni mooy sàmm pour religion bi, nga xamante ni tarixa yëpp la ñu fay dugal ak confession religieuse yëpp ñoo koy sekk, nga xamante ni lépp lu jëm ci diine ñooñu ñoo koy protéger pour éviter yenn comportement yi wala yenn dérives yi wala ku jóg woote? C'est normal.
Mais joriñ.
Ouais.
Moussa Diagne mi, li mu def, loi daf koy tere.
Xaaral, xaaral, Bamba, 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 non, Bamba, may ma, may ma, xam la moo tax ma ne la may ma, ah. Li mu wax, nit ku normal du ko wax.
D'accord.
Nit koo xamante ni kenn du ko wax, parce que alxuraan du téere rek, roman bu nit bind. Parce que bu ñu ne benn miracle la fi yonent bi bàyyi fi mu toll nii, ñu mën ko vérifier teg ci sunu loxo, mooy alxuraan. Alxuraan, communauté musulman bi sax bu Sénégal rek moomu ko, c'est universel. Toute la communauté musulmane du monde dañ ko war a respecter. Man du ma commentaire ci li mu wax, parce que li mu wax, boo dégloo seetantal sax, xam ne du wax yi wax boo xam ne wax bu tegginu la, du wax yi nit du wax wax bu tegginu, tu vois. Du ma ci commentaire, mais jullit laa, nekk Sénégal, di dawal sama citoyen en tant que sénégalais ba pare en tant que musulman. Alxuraan bi man mooy sama référence, heure bu ma xëyee moom lay jàng. Lu ma nit mën a wax, ku mu mënti doon, boo ma ko waxee dama koy vérifier, ci alxuraan laa koy vérifier, tu vois. Mais diine ji, ñun mënuñu di woote woo pays 98 % musulman ba pare te suñu constitution, c'est pas islamique, c'est pas islamique. L'islam joxaguñ ko gëdd bi mu war. Sëgam nag il y a un pouvoir spirituel religieux bu fi nekk boo xamante ni moo ëpp doole pouvoir sax temporel bi. Mais nañu créer une haute conseil islamique boo xamante ni ñooy protéger religion bi. Boo paree ñuy xool toutes les décisions de l'État ak toutes les formes politiques, ndax ça correspond avec li l'islam jàngale, tu vois ça.
Khadim.
Je condamne.
Continuer ci li nga doon àddu, ñu avancé.
Bon, xam nga, man je peux comprendre nit bu da wax benn wax. Toog ñu ni erreur la. Mais vidéo yi du benn vidéo. Jëriñ ñu ngi koy junj sànq. Njëkk na wax bi ci benn jataay en public. Mais am na benn jataay bu mu defaat 3 jours après. Il a réaffirmé, gën a dëggal ay waxam ni li ma waxoon maa ko wax. Jaaraat ci. Te yaa desee wax yoo xam même bu ñu la invité woon ci plateau, bu ñu la gënee invité ngay gën a expliquer sax, day gën a aggraver ton cas.
Man mën naa la indil beneen vidéo boo xamante ni aussi muy wax contexte ak ka ma doon waxal ba tax mu wax loolu. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji nga xamante ni foofu ma ngi koy rëccu, fee ma ngi koy dëggal, fii ma ngi koy rëccu? Xam nga, bu ñu demee ci dimension boobu, confusion lay am. Te bon, peut-être procureur bu ko tegul woon loxo duñ ci dellusiwaat, parce que C'est que tu vois.
Léegi nag. Léegi jëwriñ, on peut pas, mënoo bëgg benn affaire ak contraire.
Cela veut dire
Soit le gars là da nga koy défendre wala nga.
Non, je ne le défends pas, moi je l'ai condamné, Khadim. Lan nga bëgg ma wax? Je l'ai condamné.
Ah, kon
Je l'ai condamné. Commentaire laay bañ quoi, commentaire boo xamante ni yow mën nga def commentaire ba xam nga yaa ngi wax ba ne am na loo xamante ni bokkaale la.
Si,
Te moi je sais que ne le gars du bokkaale. Li mu def, peut-être mën naa ko qualifier réewande wala autre chose, mais moi je sais que du bokkaale, parce que je connais, xam naa lan mooy bokkaale dëgg-dëgg.
Jëwriñ.
Tu vois, bul ko juger quand même.
Jëwriñ.
Tu vois.
Xam nga am na loo xam ne yow lay engagé.
Ouais.
Am na loo xam man lay engagé. Nit bu toogee ne sama daalu sëriñ moo gën alxuraan, man ci shirk laa koy dugal. Ku gëm alxuraan doo jël alxuraan di ko tëkkale ak sa sëriñ. Man ñi gëm alxuraan dëgg, mun naa jël exemple Maam Borom Tuubaa.
Khadim.
Ah, dañuy wax.
Khadim, par favor, yow tamit.
Ah mais daa wax sama xalaat.
Léegi.
Xam nga, c'est une situation boo xamante ni dafa xaw a complexe quoi, parce que boo am na benn dimension boo ñu ci bëggee dugg, bon, dañuy dériver ci loo xamante ni peut-être on fait le que Bamba wax quoi, on passe quoi, bu ñu dugg ci gaal googu quoi, loolu tax ñu jóg quoi.
Li mu wax de mag ñi Sénégal
D'accord. Cheikh Ahmadou Bamba, non, jëwriñ sax laay wax, jëwriñ. Sànq yaa ngi koy wax, mais xam nga le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa annoncé la création wu direction des affaires religieuses. Et que lu fi yàgg la. Li ngay wax naan dem jëli ji diine ji, comme am ku ñëw secteur, comme par exemple ci wàllum diine.
Un autre conseil, une autre institution wala conseil.
Nga xam ne c'est des choses yoo xamante ni mi ngi fi ba pare, même bu ñuy def les dialogues et tout, ñoom la ñuy jiital.
Mooy ñan? Mooy ñan ñi fi daan nekk? Wax ma leneen waaye on continue waaye.
Déedéet, du ma la wax leneen de, jëwriñ. Dama lay informer pour nga xam ne mbir bi foofu la toll. Que ni am na fi. Léegi nag après.
Kan moo ko jiite loolu?
Réforme yoo xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye insisté na ci bu baax a baax, surtout ci mbirum institution jëm ci wàllum religion et tout ça. Muy nag mbir boo xamante ni bi nu ko waxee woon 25 avril 2024 bi ñu génn, lu sénégalais yu bëri daal di rafetlu la. Ñu daal di wéyee ne nag waxtaan bi dem fële ca Burkina Faso, le Premier ministre actuellement ma nga fa ànd ak délégation bu rëy, Cheikh Ahmadou Bamba Niass.
Waaw, comme ni nga ko waxee Ndak, moom président Bass, excusez-moi, moom premier ministre également di Ousmane Sonko.